Daal Cheikh Super Diamono, objectif bi mu am mooy nekk numéro 1 ci arène bi.
Bien sûr, ndax xale laa, xale laa, 94 laa, demaguma fenn. Làmb defaguma si dara, virgule defaguma ko si. Ndax xamul tax defaguma si dara? Tey jii bëreeguma ak benn mbër bu mag. Moo tax ma ne làmb defaguma si dara man ba léegi.
Maanaam ñi nga bëgg a bëreel ba léegi bëree ko ak ñoom.
Non, non, man tey jii ñi ma gën a bëgg a bëreel mooy catégorie ñoom Boy Niang, ay ñoom Boy Niang, xam genre ñooñu laa bëgg a bëreel. Mais pas tey jii ñi nga parce que lii nii c'est normal nga jaar fi muy jeune espoir yi, mais ñaanuma Yàlla sax di si fanaan, déedéet.
Booy fi nga teg sa bët sori na de.
Bu baax a baax, Boy Niang surtout ma ñi ma lay wax nii, Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla may gudd fan.
Loo ma mën a wax ci Malick Mbaye?
Waaw, kooku sama xarit.
Su ma ne Malick Mbaye mooy Super Diamono bu Rock Énergie.
Waaw. Aha, sama xarit, sama mag, sama papa, sama lépp, moom Malick Mbaye.
Yow bëri ngay papa de. Malick Mbaye nga ne sam papa, wextan nga ne sam papa.
Mais noonu la, parce que ñoom ñëpp samay papa lañu, ñoo ko def si man. Xam nga nit ki am na foo koy teg rek nam la def moo tax. Malick sama papa la, ndax koo xam ne da ngay toog jékki ba si yàgg mu ne la demal xool sa WhatsApp wala mu envoyé la message, yónnee la xaalis boo xamante ne yow ñaanoo ko. Moom ak sama boy bi papi Kaana. Xam nga Malick man aw ma fayam, ndax Malick man dama naan chaque jour dama koy wax, dama naan man kenn laa am ku may jàppali ku nekk mbër muy Malick Mbaye Super Diamono, saa yu may bëri daf may jàppale. Waaw, mais loolu tamit amaana si commencement ba la. Ndax
Est-ce que yow tamit am loo ko amul loo ko ji woon ba muy bëree?
waaw, loolu laa lay wax te day toog di ma ko wax sax, te boobu booy laa, moom it ku sàmm ngorom la, ku sàmm. Waaw, man daal Malick mënu maa wax si moom dara, dama koy ñaanal.
Non, da ciy baax. Xam nga la moo tax ma dellu si ci Cheikh, man damay bëgg nit ñuy deflante lu baax quoi.
Waaw.
Nit ki defal la lu baax nga bàyyi ci xel moom mu dem ba toll ci nga fay ko lu baax. Man loolu moom daf may neex quoi.
Daf ma koy wax parce que boobu bu ma koy xam boobu booy laa, fi ñu xamante man ak moom dafa bëre fi di seen ñëw stade Sénégal, stade Amitié Sénégal war a bëre Namibie, may jaay ay bando mu neex ma. Après ma seet si ko, saa yu ma jaayee wàcc seet si ko, temps yii dama ko doon may ay 1000 francs, ay 2000, xam nga moom nag loolu la day toog ay yenn saa yi sax ni ma yow mbër yow da ngaa fàtte, da nga ma jox lii, da nga ma jox laa. Oh, yooyu dafa garaaw quoi. Mais moom waxuma la fay, moom daa fay ba fay fu dara nekkul. Barke Seydina Mohamed, sama turandoo di ko nuyu tamit bu baax a baax, di nuyu waale waa Rome. Waaw, gisoo moo waral tey ji émission bi ma sol.
Nga sol maillot Roma.
Waaw, maillot Roma bi ndax moom fa la nekk, Rome la nekk.
En Rome la nekk. Ok, d'accord.
Waaw.
Léegi Cheikh, bi ngay mbapat ba bi nga duggee ci arène bi, sa carrière ba fi may wax ak yow, ban victoire moo la ci gën a neex?
Waaw, victoire bi ma gën a neex sama làmb mooy sama premier grand combat, mu tombeek sama jour anniversaire soxna. Waaw, sama soxna moom laa gën a bëgg sama àdduna. Ah bien sûr, ah à part samay waajur kay, sama soxna laa am.
Mbadou kon madame sori nga ci noonu.
Baax a baax, parce que ba may nekk ak moom ba léegi Yàlla mu ngi may may ndam, ma takk ko, ndam yi continue car macha allah. Jigi diw ma pare, soxna su ma yërëm la, sama soxna aw ma fayam. Victoire boobu moo ma gën a neex, dama daan ñaari yoon si jour bi.
Muy sa diggante kan?
Mooy sama diggante ak Scorpion.
Boobu moo la dàqal ci sa carrière, ndam bi la gën a neex, victoire bi la gën a neex sa carrière mooy sa diggante ak Scorpion.
Bi ma gën a neex sama carrière mooy sama diggante ak Scorpion, victoire boobu moo ma gën a neex.
Cheikh, bi nga dalee takk ngemb mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a metti sa carrière?
Défaite bi ma gën a metti sama arène, mun naa ne sama combat maag Abou Ndiassé la.
Sa diggante ak Abou Niasse moo la gën a metti sa carrière.
Moo ma gën a metti sama carrière, billaahi wallaahi billaahi. Kooku ba combat damay toog sax, mais làmb amaana fàtte naa ko, mais dama doon toog naan kii faaw ma bëriwaat ak moom, ndax xam nga ne combat bi ni mu demee woon la, ñoom li ñu doon jéem a tegal, xam nga yow xam nga fi may waxee, nekk combat am dafa metti woon si man, xam nga, mais tamit sant Yàlla la rek.
Loolu sant Yàlla. Mais daal sa carrière jusqu'à présent, défaite bi la gën a metti mooy sa diggante ak Abou Niasse.
Waaw, bu baax a baax. Moo ma gën a metti su ma waxee dëgg rek.
Ok, ñu avancé. Cheikh, fit, mën a bëre, am gàllaaj, entraînement, ban nga ciy nawee mbër? Ñeent yi ma la limal.
Waaw, parce que mbër am na fit ba pare, ndax soo amul fit doo mën a bëre, soo amul fit doo mën a def action, soo amul fit doo mën a entraîner.
Waaw, mais ñeent yi rek laa la wax, jox ma ci benn rek yow ne ma rek bii moom ngay nawee mbër, muy fit, Bëre, ñeme entraînement ak am gàllaaj.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla, man mbër fit laa si nawee mbër.
Fit ngay nawee mbër.
Waaw.
Mbër bu am fit da nga koy naw.
Waaw, parce que boo amee fit rek yow di nga mën a entraînement, dafay complet daal. Waaw, man moom loolu laay nawee mbër.
D'accord, yaa ngi école de lutte Mor Fadam, ah. Kan moo fa dàq bëre?
École li Mor Fadam, man su may wax ku fa dàq bëre dama naan sama papa la wextan, mais bëreetul.
Mais ñiy bëre ñi nekk en activité.
Mais nii ah, li gars yi wax nee nañ Pape Mbaye moo fa dàq bëre.
Non, man waxuma la gars yi de, waxuma ak gars yi. Instant bi Cheikh Super Diamono laay waxtaanal. Waxuma ak gars yi. Bu ma bëggee am tontu gars yi, ci gars yi laay dem, mais instant bi yow laay waxal. École de lutte Mor Fadam, kan moo fa dàq bëre?
Waaw, école li Mor Fadam moom boo nee dàq bëre, xam nga tamit da ngay wax jinne ji la rek, Pape Mbaye la rek.
Pambaay moo dàq bëre école de lutte Mor Fadam.
Dàq bëre ndax moom mooy bëre bëre jinne, xam nga.
Mooy bëre nga yéemu ci Yàlla.
Waaw, moom mooy bëre bëre jinne yi, kon dañ naan moom lañ koy jox rek.
D'accord. Cheikh, nga war a bëre ji, ñu woo la téléphone ni la eh booy, am na règlement bu wàcc de, ne nañ tey làmb ji soit bëre, fit, entraînement ak gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn. Ñett yi ngay yóbbu, mais benn bi foog nga bàyyi ko, benn bi du dem làmb ji. Ban ngay bàyyi?
Bëre, fit, jom.
Bëre, fit, entraînement ak gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn.
Boobaa kon gàllaaj ji laay bàyyi.
Pour la?
Parce que lu tax ma koy bàyyi? Boo amee fit, am entraînement, mën a bëre, après gàllaaj dernière position la.
Waaw, mais lan moo tax ngeen naan ma gàllaaj dernière position la?
Waaw, parce que man bëri naa fi, tegle naa fi cinq victoires yoo xam ne dew ma si sëriñ, te mbër yi ma bëreel yëpp ba may bëree Boy Jules, Jules Balde moo ko indi. Façon gàllaaj bu nekk xam naa ne def na ko, te Boy Jules mënu ma laa wax turam, te dew ma si gàllaaj, dew ma si sëriñ, billaahi.
Kon daal bu ñu leen woon ñeent yi mu di fit, bëre, entraînement ak gàllaaj, bàyyi ci benn, gàllaaj ngay bàyyi.
Waaw, parce que am naa fit, mën naa bëre, ñeme naa entraînement.
D'accord. Cheikh, làmb ji kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji yoom daj fi daa ko bëre Balla Gaye 2, Guédiawaye laa dëkk de.
Non, du question de Guédiawaye wala leneen, làmb ji laa la laaj, kan moo fi dàq bëre? Tontu ma li nga gëm.
Làmb ji li ma gëm, ki fi daa ko bëree su fekkoon mu ngi bëre ba léegi, sama papa Alioune Seye ak sama papa Sakho Dior ñoo fi daa ko bëre.
Non, mais kenn kenn nga may jox. Xam nga instant bi jaxase nga calcul bi, parce que tudd nga fi Balla Gaye, tudd nga Sakho Dior, tudd nga Alioune Seye, mbër yi nekk en activité laa la wax.
Ñi nga xam ne Ki fi dàq bëri si làmb ji, ku dëkk Géejawaay.
Kan moo fi dàq bëre? Non, ku dàq bëre ci làmb ji rek, yow yaay xam nag fan ngay jëlee. Bu dee Guédiawaye wala Pikine wala Parcelles, yaa xam foo koy jëlee.
Waaw. Waaw, làmb ji daal sama papa Alioune Seye 2 moo fi dàq bëri.
Ba c'est clair.
Waaw, làmb ji sama papa Alioune Seye 2 moo fi dàq bëri.
Alioune Seye 2 moo dàq bëre ci làmb ji.
Moo dàq bëri si làmb ji, te Yàlla na ko Yàlla fay xolom si làmb ji, ndax xam naa li ma lay wax bu baax a baax.
Alioune Seye 2 moo dàq bëre ci làmb ji.
Alioune Seye 2 moo dàq bëri si làmb ji.
Yaa wax loolu.
Man Cheikh Super Diamono maa ne Alioune Seye 2 moo dàq bëri si làmb ji.
Ça c'est clair.
Waaw.
Gis nga, laaj day clair. Kon aussi réponse day clair. Ñu passé tuuti ah. Dama naan rek Cheikh, boo may classé tey top 5, bu ma leen woon génneel ma juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji. Dèjà moom dugal nga Alioune Seye 2 parce que ndege moo dàq bëre ci làmb ji. Mais léegi booy complété quatre mbër yi, ñan ngay dugal ne ma juróomi mbër yi ñoo dàq bëre ci làmb ji? Limal ma juróomi mbër.
Sakho Dior 2.
Waaw.
Sakho Dior 2 ndaanaan la.
Waaw, mooy deux, dugg na deux.
Waaw.
Des na trois.
Balla Gaye 2 ndaanaan la. Modou Lo ndaanaan la. Eumeu Sène ndaanaan la.
Kon boo may limal cinq personnes yi dàq bëre ci làmb ji, da nga naan Alioune Seye 2, Balla Gaye 2, Sakho Dior 2, Eumeu Sène, Modou Lo.
Sakho Dior, Eumeu Sène, Modou Lo. Waaw.
Ñi ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Waaw.
Ñi ñooy tax ñi ñooy sa top 5.
Waaw, ñooñu laa gis bëre boo xamante ne tey jii moo waral tey jii man ma gën a bëgg làmb, bëgg a dem ba bëre ak ñoom.
Cheikh, kan ngay rêvé ci ténor yi, koo xam ne boo koy seetaan, que ce soit nga dem stade di seetaan làmb wala nga toog jàkkaarloog télé bi di seetaan, kan mooy mbër boo xam ne buy bëree des fois da ngay jeneer un jour arbitre génn sa diggante ak moom ngeen war a bëre ci ténor yi, kan nga gën a bëgg a bëree?
Boy Niang.
Boy Niang dëggoon.
Moom laa gën a bëgg a bëreel, day toog di bëre sax maanaam kii su ma bëree loo moom du ma am jàmm, ndax muy bëree Sakho Dior dama jooy jooy yu metti.
Ba muy bëree sa grand Sakho Dior nga nekk xale bu ndaw.
Billaay wallaay, Ma nekk xale bu ndaw, ma jooy jooy yu metti, ma ne kii billaahi dinaa bëre ak moom, te noonu laa gëmee sama bopp, te bu neexee Yàlla bu ma ko fekkee si làmb dinaa bëre ak moom.
Ma naan Cheikh, lan mooy sa plat préféré?
Man sama plat préféré Si coob.
Waaw, coob. Bi la dàqal ci coob yi ban la?
Ah, Man moom fekkee ay affaire añ ak yooyu moom.
Du question de ay sa plat préféré.
Plat préféré.
Waaw.
Kon waaw, xam nga dafa bëri façon quoi.
Yëpp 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 rek, lépp luy coob.
Pizza.
Ba
Pizza. Waaw, pizza laa gën a bëgg si lekk.
Pizza nga gën a bëgg ci coob?
Waaw, pizza moom mooy sama coob.
Doo ci doyal?
Non, loolu mënu ma si doyal. Dafa bu ma jëlee fii ñaari grand pizza sax, awa day yéemu yenn saa yi.
Da ngay dégager di dégager.
Lépp laay dégager du.